Nañ gën a bàyyiwaat xel ci war may dëkk bi, ndax ñi ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn. Te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti, waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo. Dangaa war a fexe ba di doxee noo xam ne ku romb ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it, bu la séenee xam ne yow mii Tuubaa nga dëkk. Waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la séen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la séen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada, loolu rafetut. Sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag. Te kenn ku yene la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek, ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm. Kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm. Ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool nam nekke, waaye mbedd mi nag ndax mutajaahir li kabaayir loolu lay bëgg nag mooy ñemeerlu, te loolu du suñ ndam, du suñu sag, du suñ sutura. Ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax, bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax. Kon nag war nañoo fexe fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi. Waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari, waxoon naa ko fi daaw, ñiy yar ay xaj ci biir kër yi, loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi. Gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi, nañ ci gën a def yitte, ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu nag, te bañ a seetlu neex nit ñi ak lu leen naqari. Ay nit kenn du leen yilif di leen ragal, dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca. Waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi. Gone gu war a toll ci jàng, waru gu toll ci liggéey, Sëñ Tuubaa daana ko wax, gone yi leen di andi ngir sama jëmm, kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey, waaye waxuma ngeen dajale leen def leen dakk wala ay surga. Kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jànge. Ku ci yoo su jànge nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njariñ société bi. Waaye gone gu tuuti goo xam ne waru gu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret, loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale, yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg. Te sëñ bi santaane di digle tere képp lu ma def, waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def. Kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya, nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon. Sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar, léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow si jëm bopp da ngay am kersa. Loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité, waaye loolu seen wàll la ñoom. Ñoom nañ xool, nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu baree bari yu demee noonu. Waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg, waaye nag la sëñ bi daa wax ñàkk fekke kum tee xam li xew boo sax xam-xam gàtt na. Ndax ñun ñi itam kenn ku ñene sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool, kon war ngaa xam li xew. Waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor ak jigéen, loolu rafetut. Wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw, waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ, ndax nit ñi di def boo yëkkati ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi, waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yu yeneen yu ni demee yu bari. Loolu mat nay bàyyi xel.